Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne xadis bu doy waar la. Xadis bi ñëw na ci Buxaari, saxaabi bi ñuy wax Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: Man yenent bi ni ma mel ak yéen, man yenent bi ni ma mel ak yéen, damay ñaan ñëpp nañu teewlu xadis bi, nañ ko déglu religieusement. Maanaam xadis bi li ci nekkee mënuñ kaa misaal ci biir vidéo bi, donc dañ koy tënk rek ba tey comme ni ñuy def tout le temps, mais dafa bëri maanaa wax dëgg Yàlla. Man ba may jàng xadis bi pour la première fois, maa ngi fàttaliku dama amoon xaal boo xam ne daf ma jooyloo woon, te ba léegi su may liir xadis bi daf may dalaat, ndax xadis bi cofeel bi ci nekk daal, cofeel bi ci nekk ak inconscience bi ci nekk ñeel nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: ni ma mel ak yéen, man ni ma mel ak yéen. Ñu ne ko ah, mu ne dafa mel ni benn waay boo xam ne dafa ñëw ci benn safara bu rëy. Safara bi ba mu tàkkee ba leer, gunóor yi commencé di naaw di jëm ci safara bi ngir lumière bi. Waa benn waay taxaw di leen dàkk nag balaa ñuy lakk, di leen dàkk. Mu ne waaye gunóor yi dañoo jàpp ne waa ji dafa nekk di leen xañ lumière bi ba tax ñu koy fente. Mu ne ku ko fente bu rëccee dugg safara. Mu ne man noonu laa mel ci yéen, damaa jàpp ci seeni doojoor, jàpp ci yéen pour musal leen safara. Waaye am na ci yéen ñoo xam ne dañuy wàcc li ma leen di digal, di ma jéem a détourner, te xamuñ ne fi ñu jëm safara la. Maanaam lumière bi mooy li la àdduna di rafetalal, li la cheytaan di rafetalal, li la sa bakkan di rafetalal. Waaye liy jafe-jafe noonu mel ni ku lay dàkk mooy loxo Yenent bi sallallahu alayhi wasallam bi lay musal ci mbugalab Yàlla. Ku nekk na toog rek xoolaat xadis bi li mu làmb ci ay maanaa, coono bi Yenent bi sallallahu alayhi wasallam di daj pour musal la, waaye yow itam coono bi ngay daj ngir lànk musal gi mu lay musal. Allahu akbar. Nañ ci bàyyi xel. Te le fait que mu misaalee ko ci lumière, mooy safara bu tàkk ba leer, dalay won ne li la àdduna bi di rafetalal dafa bëri. Mu ngi la naan dangaa taaru, bul muuru. Moo ngi la naan sa forme dafa rafet, wane ko. Moo ngi la naan kii ni ngay nekkee ak moom moo gën a nekk neex ni ngay nekkee ak sa soxna. Réalité la. Kii ni ngay amee alal ji ni moo gën a yomb ni nga ko nar a amee jee fële na le. Wax ji ngay wax ci kii doonte ne lu dëgg, comme que yow daf lay favoriser, moom mu koy yàkkal, neex na. Yi la àdduna bi di rafetalal, yi la cheytaan di rafetalal, mooy lumière boobu noonu nga xam ne yaa ngi ciy jéem a dugg. Yenent bi moo ngi lay dàkk sallallahu alayhi wa sallam. Solution bi nag mooy nañ dellu ci yenent bi, nañ dellu ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax na ci Alquran: wa in tutiuhu tahtadu. Bu ngeen koy topp di mucc, bu ngeen koy topp di jub, bu ngeen koy topp di baax. Nañ ko topp ci topp njàngaleem, nañ ko topp ci bëgg ko, nañ ko topp ci bëri julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ Yàlla musal ci ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy dévier loxoom bu tedd boobu noonu nga xamante ni daf lay protéger jëm ci musiba. Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaahi rasulillah inda Allah.